Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Seet gu doy waar dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni torof torof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow. Mbokk yi, di am mbégte rek bu baax a baax a baax, Mame Ali jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di dalal ay ndaanaan. Waaye nag tey ma seet si waat ko, ah, le grand marabout Sa Touba. Sénégalais nag gisoon nañ ñu am ak moom jotaay bi nga xamante ni làmb ji mi ngi waaj a am. Tey nag Yàlla def na làmb ji jàll ci jàmm, ma seet si waat ko, ñu fas yéene waxtaan ndam li nga xamante ne Yàlla may na leen ko. Saa am naa mbégte bu baax a baax a baax ci dalal la, ma bàyyi la rek nga nuyoog mbokk internet yi. Le frère, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Waaw jàmbaar, maa ngi lay delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di la ñaanal jàmm El Hadj, di nuyu Sénégal yëpp, fépp fu nit nekk biir réew ak bitim réew. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla sama borom bi kàttanal leen, taxawu leen ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Jërëjëf.
Question bi may njëkk a laaj mooy ma damay yàq Sa Touba bi ñu génnoon démb stade moo wa ak Sa Touba bi toog, est-ce que benn la? Est-ce que dugaluñ saa joxaat ñu beneen saa, ndax saa yi moo jàkkaarloo tey dañoo wute saa nu mu demee noonu?
Man gars yi, lu tax ngeen may poser question boobu rek?
Ah non, ah déedéet, déedéet, daaw saa démb.
Non, démb Papis moo am lu ma jox quoi, na ma naanal. Moo ma nax quoi. Papis daal moo am lu ma jox benn.
Xabtal bi ah.
Benn boisson bu ma jox ne ma jëlal, jëlal bii. Ma jël ko. Duggaat ci biir, docteur Sarr joxaat ma beneen. Xam naa gars yi daa mel ne ñoo ma soppi de.
Modou bu yéexoon ñëw tuuti nga jël ngemb li de.
Non, moom kay beneen affaire la woon. Kay gars yi sax ñu ngi ma fay jiiñ naan damaa dóore lu ne, maa ngi koy dégg rek. Maa ngi jégalu rek Sénégal yëpp. Di leen baalu àq bu baax.
Macha Allah, mais démb yëg-yëg bi saa lan la woon? Fi nga tolloon, ni nga doon dund, ni nga ko doon defee, lan moo ko doon def loo saa moment yooyu, li mu doon yëg bay dund lool?
Yëg-yëg bi ba léegi dama nekk ci di jéem a fay bor muy Modou Lo mi nga xam ne dama nekkoon ak moom. Ba dara du dara. Boobu du ma ñaankat, du ma dara, mu yor ma biir këram plus de 10 ans, xorom mosuma koo jënd. Téléphone mosuma koo jënd, yére mosuma koo jënd, lépp moo ma ko doon defal. Bu événement jotee mu jox ma lu ma yóbbu sama kër, ba Yàlla ñëw ak ay dogalam ci man, mu nangul ma ko. Ma nekk ak moom, may rayante pour jéem ko fay bor bi. Yëg-yëg boobu laa am, xam ne li may defal ay jàmbur tey, kii tey nag sama bis la, may jël samay engagement nag ci bisam. Moo tax ma ciy dégg lu ne. Combat Modou Lo rek laay dégg ñu may wax lu ne ci internet bi, foo ay dugg dégg ñu naan Sa Touba lii, Sa Touba laa, mais dañuy sant Yàlla rek, julliwaat ci yonent bi, te xam ne àdduna moom noonu lay doxee. Ñii dañuy nangu, ñuy bañ. Comme que yonent bi moo gën ñëpp te ñëpp nanguluñ ko. Yàlla sama borom bi nga xam ne moo ñu sàkk sax ñëpp gëmuñu ko. Ah, kilifa diine yi ne ci réew mi, Serigne Touba Xaadim Rasul, du ñëpp ko gëm.
Wallaahi.
Kon tey ñun mënuñu forcer wuñ kenn nañu nit ñi gëm. En tout cas daal li ñu war mooy saa su ne nañ ci nekk, mooy def li ñu war, xam fi ñuy jaar, di gën a doonaatu taalibe rek.
Làmb ji démb saa dafa mel ni démb da ngeen concentré wu ci li nga xamante ne yaakaar na wala sénégalais yëpp jàpp ne dundul leen ko ci làmb mi wàllu musique. Démb musique bi saf na saa.
Làmb la rek, xam nga làmb dafa, xam nga làmb culture la, cosaan bi da ciy neex, gars yi jaar fii, kenn ku nekk xam nga indi tegtalu làmb ji, def li nga war a def, loolu day neexal làmb tamit. Day neexal làmb rek, ñu def li ñu war a def rek, dañ doon làmb daal. Daj nañ nag.
Daj ngeen. Li Modou indi démb, ni mu bëree, dafa def loo xamante ne xëy na dañu koy bind benn ngemb mu daan ci ñaari mbëru Pikine. Modou, stratégie bu bees bi mu indi ci làmb saa lan la?
Gëm-gëm la am. Du ragal te ñi muy àndal duñu ragal. Mu du tiit du raf. Moo doon wax naan lu ko luñ na ko defal lii da koy def. Ndax dégg nga ma?
Dégg naa la.
Te ci loolu la nekk ba léegi. Moo loo ko def loo da koy def. Foo ko taxawloo fa lay taxaw. Te it xamoon nañ ne làmb ji, wax dëgg Yàlla, bu Yàlla defee jàmm rek nii lay mujjee. Parce que xam nañ ki ñu yor. Xam nañ ki ñuy bëreel. Xam nañ itam fi ñu làmb ji tolloon, parce que toog ngeen fii mën a la làmb confirmation la ñuy bëre. Parce que dafa am ci luñ jógee coow li bari. Ñu jël combat bi, man leen dañuy confirmer si. Moo tax ñu gën a jël suñu engagement bu baax nag, parce que kàddu dafa garaaw. Te hélas maa ngi la koy wax. 4 ans yi ñu may wër ci VAR yi. Te kenn mësuma VAR ci làmb. Yàlla di ma suturaal it may ànd ak mbër. Saison bi ñaata combat? Keroog bi ñuy wax fii ñu ngi woon ci 96 combat. Te ñaata combat moo dolliwaat ci diggante bi? Ëpp na 8 combat. Yàlla di ma ci suturaal. Kon damay sant Yàlla bu baax a baax. Julliwaat ci yonent bi. Defaluma Yàlla sama borom bi. Lu tax mu may suturaal chaque jour ci kanamu sénégalais yi? Ndax dañ koy santaat, ndax bu ñu santul Yàlla duñu gor. Day metti ñuy xuus di jàll. Muy metti ñuy dëggal suñu bopp ci lim ñu wan. Di ci wane ay preuve. Di dégg lu positif, di dégg lu négatif. Mais ñu sëgg lépp rek jàll te xam ne ñoo nekk ci milieu sport. Modou Lo rek mooy bëree, may dégg lu ne, wax ju ñaaw ju ne, di gis lu ne, di ko muñ. Mais sant Yàlla bu baax a baax. Di nuyu Zarko bu baax, gis nañ taxawaay bi démb.
Waaw.
Ñoon Franc Goro Sock gaay yëpp gis nañ seen taxawaay, mbëru parcelles yi daam seen. Wax dëgg Yàlla, ñang baalo Guido Seras, mbëru parcelles yëpp jénn démb. Albouri ñëw taxaw soutenir seen mag ba Yàlla defal ko ndam. Yàlla na leen Yàlla fay seen xol te ñu gën a booloo rek ànd, comme li muy wax rek, mbooloo mooy doole. Bu ñu àndee rek Yàlla da leen di suturaal, ndax mbooloo mooy doole. Te Yàlla sunu borom bi dafa bëgg mbooloo mu ànd boole seeni xol. Julli sax Yàlla da cee taamu mbooloo. Kon nañuy booloo.
Kon nañuy booloo, booloo lu am solo la. Waaye démb bi làmb ji jeexee, Yàlla may Modou Lo ndam, dama taxaw ak ñenn ñoo xamante ne ay supporteru Modou lañ, ñu jooy. Ma jàpp ne émotion moo leen jàpp wala ndam li moo rëy si ñoom ba ñu jooy. Ñu ne dafa am lu ñuy jooy, mooy Modou dafa nar a bàyyi làmb. Saa Modou day bàyyi làmb.
Non, ñooñu moom dañoo réer rek, waaye Modou néewagul kenn damay bàyyi làmb. Modou mi ngi fii de. Modou bu décidé bàyyi làmb, waxoon na leen ko keroog, tontu woon na leen ci loolu, nee na leen bi may dugg ci làmb kenn dugaluma ci. Su may bàyyi làmb it kenn du na ma bàyyi làmb, man maay lay neex mu bàyyi ko. Li leen Modou ne woon damay yor couronne bi ba bàyyeek moom, loolu laa bëgg incha allah rabi. Ci loolu lañ bëgg a sukkandiku, mais déedéet. Modou newul leen làmb ji damay bàyyi làmb. Ndax dégg nga ma? Bëggoon ci yeggee nag ci moom ba posé ko question yi, dana leen tontu.
Erreur yi am ci combat bi démb, lan nga jàpp ne moom moo jumloo Boy Niang?
Waaw, parce que Boy Niang da doon xeexee benn loxo ak Modou, beneen bi ci topp mooy warul woon dëggal boppam 100%. Nam doon def la waroon def, di xeex di déplacé wu, di xeex di déplacé wu ba am bunt door a ñëw. Mais dafa taxaw ba kaw door a song, te bi mu kaw warul song. Bu mu rëy làmbu, boo jekkee taxawal, boo jekkee dee pusal. Làmbu la rek. Mais boo waree daanu cuune ngay doon. Parce que tey amaana Boy Niang ci biir bëre bi foofu noonu bu fa jóge woon te jël amul, mun na am mille chance ci combat bi. Parce que li tax mun na am mille chance mooy Modou dóor na ko ku yoo xam ne ba bi mu ko dóoree loxo Modou gaañu na gaañu bu metti. Mais heureusement tàngoor bi moo ko jàpp mu enchaîné bëre ba mu jeex. Mais bu fekkoon ne Boy Niang dafa jéggi saako yi ñu ñëwaat, temps boobu ñuy ñëwaat, yaakaar naa douleur bi bu jàppee Modou, est-ce que dana mën a yeggali combat bi? Tax stratégie bi mu daan bëree da koo bàyyi, daa bàyyi mëninam. Te Modou kenn du dëggal sa bopp, xam nga mbër kenn du ko xeeb. Te Boy Niang defoon na ci xelam moo ëpp doole Modou, defoon na ci xelam moo dàq xeex Modou, defoon na ci xelam moo dàq bëre Modou. Te billaahi wallaahi taalaahi, ñett yooyu mën li ma lépp amul lenn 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 loo xamante ni i Modou yem na ko ci moom.
Influence bi gars yi doon wax, kon da ngay jàpp ni Boy Niang dafa tombé ci piège bi, wala wax yi gars yi doon wax daf ko déglu.
Modou boo ko songul duggoo ci gardam doo ko daan.
Parce que moom lim signature da koo bëre si waale.
Ok.
Énervé bi mu signature da koo bëre si waale. Léewtoo bi, branchement des bras yëpp. Teewul mi ngi taxaw rek ne lu mën a xew tey damay taxaw dëggal sama bopp. Te Modou ñi fayit ak moom yëpp génnuñ ci. Mi ngi ci ñaata combat? 22 combat xaw ma 23 combat.
22 victoire lañ compté ah.
22 victoire.
Waaw, plus ñaari défaite yi ak benn sans verdict bi, 25.
Kon presque mi ngi ci 25 combat wala 26. Kenn mësu ko présenté Ardo. Mbër mësu koo duma ba yóbbu ko Ardo. Ndax dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax.
Te ñiñ fi wax ne ñoo dàq xeex ñëpp ci làmb, Modou duma na leen. Kon am na lu ko Yàlla may. Nañ ko ko nangul. Yàlla mooy xool lu ko neex def ko ci jaamam. Modou, c'est le messie de l'arène.
Xale yi wax nañ ko de.
Le meilleur de tous les temps. Mooy Modou Lo.
Mooy Modou Lo.
Dafa mën a fépp.
Waaw.
Parce que loolu la ko Yàlla may, don la. Mu am gëm-gëm, am détermination, am engagement bu ne ci moom. Modou booy nekkee ak moom wala ngay ànd ak moom sax yow mënoo doon ragal. Xool leen ñëpp ñu wër Modou. Kenn ku ne nag li mu war a def bu jugee pour defi ko. Muy Serigne Ndiaye, muy Papis.
Waaw.
Muy Mor Cissé, Babacar. Masila, Sëñ Cissé.
Sa Touba.
Ku ne ci bërit da ngay xam ne kii jël na ay engagement am. Wallaahi laazim. Parce que ki ñu àndal nag mooy gaynde, moo tax gars yi tam mënuñu doon ay muus, gaynde rek lañ mën a doon. Ndax gaynde booy ànd ak moom gaynde nga war a doon. Ndax soo doonul gaynde rek, ah, dana la def yëfi gaynde.
Démb dama waxtaan ak yaaram, mu ne Boy Niang, ku ci mel ni papaam ak staff beeg ñeneen ak ñeneen dañu ko teg pression ba Boy Niang ku ko xool xam ni pression la bëre waale. Gis nga loolu?
Non, bien sûr, pression mi ngi woon ci moom. Parce que xelam dëgg bi nga xam ne moom la daan utiliser ci làmbam démb indiw ko. Ñun suñ jëmmi bopp xam nañ ne tey jii mbër jógewut Pikine ñëw bëre si. Waaw, ñun xam nañ ne tey Boy Niang ñëwut. Parce que bi ñuy jógee fii xam nañ ne Boy Niang, Modou dana ko dóor uppercut te dana jàpp tànku Modou te Modou dina ko daan. Ñun bi ñuy jógee fii xam nañ loolu. Ndax Yàlla mooy maye te mooy wane. Te moo ñu wan te xam nañ ne gëm nañ ne lim ñu wan ni du ay nax. Ndax topp nañ ko toppaat ko. Moo tax ragaluñ ci dara. Moo tax ñu ñëw ak sañ-sañ bi nag ak gëm-gëm bi, ndax ragal yab Yàlla la. Ñëw jël suñuy engagement, li ñu war a def ci bis bi ñu def ko. Bu jeexee jeex na. Comme ni ko Boy Niang di waxee, bu jeexee jeex na.
Lamb jee laaj naa la nga ne ma millions yu bëri. Lamb jee ak lamb ji bu gën a métti ci sax parce que.
Ñaar yëpp a métti ci man. Parce que dama yaakaaroon bii mooy gën a oyof. Mais nag damay remercier Baba Kampal.
Ñaata million mu nga def ci làmb ji sax?
Mënuma ko compter, mais damay remercier Baba Kampal.
Ëpp na 20.
Dama ne yëgul foofu, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla matul sax 10. Mais dama ne daal wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla, ndax comme que Yàlla dimbale nañu rek ñuy am luñ ci def rek sant la. Baba Kampal li tax ma koy remercier mooy dem heure saa yu ma demee ba métti sama côté moom moo ma ciy jënne. Ndax man du ma tàllal Modou loxo di ko laaj.
Waaw.
Mais Baba day dawal otom ñëw ba fii gaare fi yëkkati xaalis jox ma ne ma góorgóorlu di ma dooleel. Wax dëgg Yàlla uma fayam. Maa ngi koy sant bu baax a baax. Parce que dafa ma jàppale quoi.
Waaw.
Day metti des fois sama côté ci yenn sarax yi, yenn besoin yi muy metti ci sama côté. Wax naa ko, dem naa ba li ma gënoon a bëgg sama xar bi ma gënoon a bëgg sama xar yi laadum bi ma gënoon a bëgg. Ma jaay ko.
Wax nga ma ko.
Ngir lan? Ngir ndam li. Parce que bëgguma bàyyi benn détail te lépp lu mu war a saraxe, li mu war a jënd dama koy jënde. Te ku ñëw stade démb xam ne dañoo ñëw pour làmb.
Da ngeen ñëw pour làmb.
Mais sant nañ Yàlla bu baax a baax.
Bi Boy Niang daanoo gis nañu réaction bi papaam def ci ak doomam wax ba joxoñ ko mu mel ni jël bi daf ko bett wala kontaanul ci lu Boy Niang bëri ak Modou Lo.
Da koo bëgg. Père de Gaulle dafa bëgg Boy Niang.
Parce que Boy Niang da koo sagal, da koo suturaal. Bu sañoon Boy Niang du daanu mukk, parce que jële bi dana ko jëlee kaw. Nag weq na doom ji waaye bañu ko.
Dëgg la.
Doomam la, bu ci kenn wax. Ay lim defaru koo def ak ndax na ni def ko, dégg nga, diggante boobu kenn xaju ci. Ñooy bokk seen benn kër. Boy Niang déggool mooy baayam. Aana mooy yaayam. Te daf leen teral, suturaal leen, siggil leen ci seeni nawle. Yàlla na leen Yàlla yàgg a teral, suturaal leen. Gis nga famille. L'islam rëbb na kuy féewale ay nit ak kuy dugg ci digg ci ay famille.
Dëgg la.
Déggool moo sañ a fekk Boy Niang ci digg bi sax tëgg ko mbéj.
Dëgg la.
Yoonu kenn newu ci ndax doomam la. Moo ko sañ a saaga, doomam la. Déggool daa jubbanti Boy Niang ba dara du dara, da koy yar. Moo tax Boy Niang déggal ko. Am na ñu nekk ak seeni baay te lijjanti wuñ leen.
Dëgg la.
Bu seen baay ne benn, ñu ne ko fukk.
Dëgg la.
Boy Niang bu baayam di wax ak moom ak lu mën a xew ci àdduna day damm loos bi. Barke Seydina Mohamed, ku am yar la. Ku am taalibe la, ku am respect la ci doomu aadama, ndax dama lay wax lu garaaw. Respect dafa am loo xamante ni Boy Niang bu ko baayam dundutoon ak moom, kon yaakaar naa du demee nii ñuy dund ñoom ñaar. Li tax man la baayam da ko yar mooy ni muy comporté ak moom nii, bu fekkoon yaru ko wala tegu ko ci yoon, kon du demee nii. Kon du ko jox respect bi mu ko jox. Ak lu mun a xew bu baayam waxee ak lu mën a doon, da ngay dégg mun leen sama papa la rek. Moom moo sañ a def nii, moo sañ a def naa. Tamit grandeur boobu bu ci kenn dugg waay ngir Yàlla.
Waaw, kon Na Sénégalais xam ni jël bee ko bett.
papa ak doom la, daa bëggoon. nañ xam ne papa ak doom la, affaire yi bett na ko.
Papa ak doom la.
Mu amul yéene ci doomam, yéene jëm ci am mooy doomam sagal na ko, suturaal na ko, bu sañoon day dem kaw. Mais Boy Niang xale la. Modou bi muy tenté premier roi des arènes ci Bombardier 2015, dañ ko perte. Bu yoon jeexul wax suuf du jeex. Yal na ko Yàlla suturaal, lamba ngi ci kanamam. Te ñu bàyyi mbëri Pikine yi ñuy jaxase, supporters yi nañ jëla soir xel yi tey bàyyi wax ju ñaaw. Lamb du affaire bu ñaaw. Seen teraanga ci nekk, Yàllaa leen ko nattoo. Ku sañoon tey, wallaahi laasim, tey ku doon may sa bopp doo doon mbër.
Dëgg la de.
Ndax dégg nga bu baax la ma la wax nii, mais amour lañ ci am ak nattu ak dono nañ ciy jénn ci diggante bu ñu xajut. Loolu kese laa ciy wax.
Loolu kese nga ciy wax, macha Allah. Waaye dafa am koo xamante ne nag commentaire rek sénégalais yi yëpp dañ la koy laaj boobu ba léegi, muy sa xarit Cheikh Niang. Cheikh Niang.
Sama doom nday, ndeysaan.
Woo nga ko?
Démb dama koo gis mu toog, Fadel jël ko, mu toog dar bopp bi. Ndeysaan, sama yaram daw, ma ñeewantal ko parce que sama waay la. Ba biñ ñëwee suba la combat bi, woo na ma téléphone, ñuy tooñante ma ak moom.
Ndeysaan.
Mu may tooñ ba naan ma sax 31 décembre bi moom faaw nga jox ma nangam ak nangam. Ma ne ko baal ba ma daan la ba pare. Xam nga rek mu may giree naan ma barki sëñ Fallou doo lay daan. Ma ne ko Cheikh bul waat, làmb kenn du ci waat. Mais sama waay la, li ñu seq ma nag moom du làmb. Bëri na luñ dund, bëri na luñ seq. Da doon neexal nag di jaay làmb ji, parce que làmb ak loolu ñoo ànd. Bu ne woon tekk, ma ne tekk, ñëpp na tekk, kon làmb ji. Xam nga, mais diggante bi gis nga bi ma duggee rek, xam nga ñoom ñoom dañ ne woon tekk. Mais ba ma ñëwee seen open press bi rek. Ñëw toog fii, xam nga ne leen nag waaw, open press bi neex na, ñëwoon naa ci affaire yooyu rek lañ tàkk ñoom ñëpp. Léegi làmb ji commencé am buzz, coow lii, xam nga, te loolu dafa bokk ci bis bi. Parce que promoteur itam tëgguñu seen làmb rek pour affaire yi gars yi ne tekk rek, non non.
Mais ñu bëri dañoo gis ni li tax Boy Niang jël tànku Modou, dafa daw xeex bi wala dafa jël coup. Gis nga loolu?
Non, dafa jël coup kaw te rus na daw, ndax combat bi daf ci jëloon ay engagement ne du dawal Modou Lo. Ku yim jël tey am na ñu doon bu ñu ko jëlee danañ camoufler, dagg léewtoo bi, jënd saako wala ñu dagg léewtoo bi ba nekkaat, parce que kaw day jël 30 secondes presque mun na ko jël. Yoo xamante doo xam fi ngay nekk. Ba bi muy jàpp tànk Modou, bu ngeen gisee, bu ngeen seetloo, jàpp na tànk bi rek mais diju ko, maanaam deful benn réaction.
Da cee jàpp rek.
Da cee jafandoo pour mun a nekkaat, mun a fexe ñëwaat ci làmb ji. Mais boobu lo Modou fi nga xam ne fi la war a réfléchir, fi Boy Niang war a réfléchir muy ci tête bi, Modou mu ngi jëlaat loxoom appuyé ko ci bopp Boy Niang ba pare téye ci bëtu ngembule, mel na ku koy indi ci kanam. Boy Niang bi koy Modou indi ci kanam dafa concentré wu ci ginnaaw ngir bañ a ñëw. Bu ngeen seetloo Modou ñaari bëti oom yi dafa jékki-jékki sukk ko, mel na ku wàcc ci bopp Boy Niang bi pour mel na ku koy indi ci kanam. Ba Boy Niang di concentré wu pour kii pour ñëw, mu delloo ko, parce que foofu doole ji yëpp dafay nekk ci ginnaaw. Léegi day nuru lu yomb nag ci bëti nit ñi. Waaw, Modou Bombardier, non non, Bombardier Baboy ca France nii la Nii la demee woon parce que dafa ne ci intérieur am bay jënd mu delloo.
Waaye Boy Niang Balla Gaye tamit dafa feeñaat. Mu génneeloo ko.
Lamb bu jëli dee ñëw mun na nuru lu yomb te yombut, mais technique la. Nii Modou Lo daanee Boy Niang, dañ ko waxtaanee maag Modou avant lamb ji. Xam nga lu tax dañ ko waxtaanee? Eumeu Sène ak Tapha Tine ñoo doon bëre. Bi Eumeu Sène jaxasoo ak Tapha Tine ba Tapha Tine ne ci suuf, Eumeu Sène féete ko kaw. Làmb ji jeex, biñ ñibbisee lañ toog ci kër gi Yoof, maag Modou ci salle bi nii ñu ciy waxtaan. Modou ne Eumeu Sène bi Tapha Tine wàccee, mu koy jéem a fàq, dafa waroon mel ni ku koy fàq ba pare delloo ko, parce que Tapha Tine poids lourd la. Su bërbëree di jóg, boo ko delloo ba max dong, boo ko defee day perte équilibre. Soo ko ërtalee bala ngaa yegg ci moom mu wàcc. Ma xam ne kii xam-xamu bëri bi ne ci moom. Wallahi la azim, pour nit daan ko dëgg du yomb. Modou faaw nga ëpp ko doole fuuf, mën a bëre fuuf, mën a xeex pour mën a am accès ci moom.
Pour mën a am accès ci moom.
Waaw, mën ko daan.
Modou.
Mais bu ngeen xawee tolloo doole tuuti te dàqoo koo xeex, ëppoo ko fit, mënoo koo daan.
Saa Modou demoon na ba sës jël roi des arènes bi, wàññeeku, mayaat ay moromam chance, duñ sax wax ay raqam, ay moromam. Fan la Modou jëm?
Modou mi ngi ci làmb, am na staff, te bëgguma dugg ci cadre boobu ndax sequma ak moom loolu. Li ma seq moom saa sama combat ak diw taxaw na. Ma ne ko acca bisimilah, nañ ci nekk. Loolu laa seq ak Modou. Mais du ma ko tànnal adversaire, wax dëgg Yàlla.
Lu la gënal, combat jànk wala revanche?
Kum bëreel baax na.
Non, yow la moo la gënal?
Awma choix, moom mooy choix.
Bu la waxoon tànnal ma, loo koy tànnal?
Borom ndékki ku ko njëkk a yeewu.
Waaw.
Da nga tëddaat.
Bu la tànnuloo woon?
Yebal ko ci ña ko doon tànnal, ñu mu dem fa ñu tànnal ko. Waaw, du ma ko tànnal kenn. Mooy choisir. En tout cas daal man, bis bu mu am maa ngi ci ginnaaw. Waaw, dama bëgg a fay naar bi xoromam.
Ñaari booy gën a tàng la Modou daan. Ñu ne des na ñeneen ñaar.
Keroog bi ngeen ñëwee fii dama ne leen làmb confirmation la.
Waaw.
Parce que dafa am ci luñ jógee. Li ma leen wax rek ne waxoon naa leen ko, ne woon naa leen Pikine Ama Baldé moo ciy gën a sedd la jël. Mais ay caaxaan lañ ko jàppe woon. Moom rek moo ci daanoo quatre appuis.
Waaw.
Xaw ma ndax dégg nga ma déet.
Dégg naa la de. Waaye quatre appuis yooyu seddul tamit nag. Ñu wër la ndomb di la dóor.
Mais sedd na. Xam nga tey ab julli sax day ñaan Yàlla, Yàlla dimbale ko, nuñ koy waxee sax, Yàlla nañu Yàlla May deegu sa deegu rafet.
may deegu sedd.
Mujj gu rafet. Am déet. Xam nga quatre appuis, mbër buñ ko daanee, Ama gaynde la de. Ñaata coup la jël te joxewut boppam? Fii gis nga ñu wër fi nit ndomba dóor ko benn coup, ñaari coup, mu dugal bopp bi ci suuf.
Waaw.
Ama jël ñaata coup? 24 coups xaw ma 22 coups. Mais ñoom ñaata coup Modou lañ jël bàyyi? Xoolal bu baax li ma lay wax rek. C'est que xam nga lan mooy waral loolu? Mooy que ne gis nga Modou, pour ñu daan ko faaw ñu jox ko cër bi moom.
Lan mooy cër bi?
Respecté ko, xam ne kii manqué wul dara, dafa complet, guddul rëyut, mais ku complet la ci làmb. Parce que ndaamalu athlète faalewut njool. Lu garaaw laa lay wax nii. Modou li ne ci moom Yàlla ko may, doonut luñ ko kereel wala luñ ko wutale fenn, don la. Wax naa la sànq, c'est le messie de l'arène. Loolu Yàllaa ko def ci moom.
Yàllaa ko def ci moom. Pikine ñu bëri ne amatul mbër mu mën a daan Modou Lo. Ndax am nga yaakaar làmb dox ba Modou may Ama revanche wala Boy Niang revanche?
Non, làmb jooju loolu diggante boobu faat na. Ñoom koy wàccoon nañu ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Suñu ngor nag maytuñu moom ñuy dugg Pikine naan dañuy bëre ak ñoom, wax dëgg Yàlla nag moom, wax dëgg Yàlla. Fi ñu toll nii kay, wax dëgg Yàlla, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek, li des seeni carrière ci kanam. Yàlla suturaal leen ci, defal leen ci ay ndam. Waaye nag wax dëgg Yàlla, man Sa Touba, man personnellement sama ngor moom mayetuma nag, wax dëgg Yàlla, may dugg arène nationale bi ndax waa Pikine nag, wax dëgg Yàlla, loolu moom kay Dañ ma fa xoolal ab rond point bi rek, bu ñu ma tuddee ma ñëw toog fa.
Waaw, moom kay démb gars yi moom diin nañ ko lépp doore yeeg rakkaaj yeeg saa kay démb kenn xàmmee ko, nee naa dañ kaa dugaloon démb.
Gora Sock. Maa ngi lay ziar, dama am benn interview bu may def rek, xaaral maa lay woo.
Ok.
Saa kay démb moom bi ma ñëwee loolu laa ko wax, dinaa ko saa xanaa dañ laa dugal démb.
Non, gars yi ma xabtal rek.
Mais am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci.
Xaami Anta mi day wax rek, gisu ko gisu, xam nga man.
Moom seytaane la kii.
Kenn mënul jënne fu ma dóoree waa ji, dañuy wax rek naan ay kii nga non, yooyu sax mooy loolu, xam nga rek.
Làmb la.
Ñu ngi jégul daal ci làmb ji moom, lépp lu ci kii rek ñu ngi jégalu. Waaw, te xam ne làmb lañ nekkoon rek.
Kontaan naa ci am ak yow jotaay fu mu nekk nii moom, xam naa ni sonn nga.
Waaw, vraiment.
Mais waaw, yaa ma gën a xam.
Dama leen mënta gàntu rek.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que xam nga rek, koo xamul nu noo koy def rek ni mu la defa tax.
Wallaay dëgg la.
Te samay nit ngeen.
Dëgg la, dëgg la. Ma bàyyi la nga joxe dernière kàddu yi sax.
Waaw, santaat Yàlla rek, di sant ñëpp. Di nuyu fan sa Modou yëpp, gis naa niñ may taxawoo. Gis naa itam cofeel gi ñu am ci man ak yërmande ji ñu am ci man. Damay lire commentaire yi sax di dégg am ñoo xam ne dañ naan ñaanalu ma Modou Lo, yow laay ñaanal parce que dama lay yërëm.
Ndeysaan.
Parce que xam nañ ne man homme de défi la, man damay jël engagement. Te man dama ragal gàcce. Moo tax du ma bëgg a bàyyi benn détail, li ma war a def dama koy def, li làmb ji laaj yëpp dama koy def. Du ma bàyyi dara. Ba mat ma ne ci leneen.
Macha Allah.
Mais maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Di sant ñi may jàppale ñëpp. Zarko mention spéciale, moom it gis nañ taxawaay bi comme ni ma ko waxee. Mbër yëpp ñëw nañ taxawul ñu. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Di ñaanal Modou rek gudd fan ak wér. Li mu bëgg ci àdduna moo ko xam. Yàlla defal ko ko barki yonent Yàlla Muhammad. Sangu sang yi.
Macha Allah.
Kontaan nañ trop. Sant nañ ñëpp. Bàyyiwuñ kenn. Kuy dégg suñu kàddu, diaspora bi moom bàyyiwuñ kenn.
Waaw.
Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Di ñaanal ñëpp jàmm, barki yonent Yàlla Muhammad, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Amin, amin, amin.
Barki Cheikhul Khadim.
Barke Cheikhul Khadim. Macha Allah, maam Ali, yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu ci ni ñu ko seqee woon ak moom Sa Touba. Di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.